Di leerlu ci koo xam ne dafa amoon ay bori julli yu bari yu mu waroon a fay, naka la koy war a mën a fayee. Leen nag bu dégloo Cheikh Mouhamadul Hadi, incha allahu dana ci indi leeral. Bismillah sëriñ bi.
Waaw, dafa am julli bu ñu waxoon rek.
Keneen kuy laaj leneen.
Baax na, kon après ñu ñaan. Day laaj.
Waaw.
Dafa am julli gu Cheikh na Tijaan yi wax, julli goo xam ne bëgg naa ku ko dégg ku nekk nga fexe di ko julli. Julli gu bëree bari ngëneel la, moom ci sa bopp mën naa jàng mbooleem damm-damm yu jiitu woon ci sa julli yi. Nuñ koy defee diggante tàkkusaan ak juma muy tusubaar. Boo julli jee juma ba ñib si sa kër, avant nga julli tàkkusaan nga koy julli, mu nekk ñeenti rakkaa waaye benn sëlmal lay doon. Cheikh nee na da ngay taxaw nga jàng fatiha, bu jeexee nga jàng ayatul kursiyu benn yoon, jàng inna ataynaakal kawsara, bisim benn bu nekk ànd bismillahi rahmaani rahim, inna ataynaakal kawsara ba saar yu jeex 15 yoon. Soo amee ñaari rakkaa nga toog taaya waaye bul sëlmal, nga jugaat indiwaat yeneen ñaari rakkaa ya, jàng ko comme ni nga jàngee woon bii fatiha, ayatul kursiyu, fukki inna ataynaakal kawsara ak juróom. Boo sëlmalee ba pare nga jàng astaghfirullah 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 10 yoon, jàng salaatul fatiha 15 yoon. Julli googu li ci nekk ci ngëneel, malaaka Yàlla yépp buñ dajee woon di ko melal mënuñ koo melal ci ngëneel lu rëy li ci nekk. Te loolu yomb na. Saa yoo jógee ko àjjuma rek, bala ngaa julli tàkkusaan rek, fexeel nga julli ko foofa. Dana jàng damm-damm yu nekkoon ci sa julli yi passé woon yépp. Te loolu kat Cheikh a ko wax, man tamit ci yonent bi la ko jëlee sallallahu alayhi wasallam. Am na riwaaya bu ne 80 at lay jàng ci julli, am riwaaya bu ne 100 at lay jàng. Kon julli googa laa waxoon mu desee woon laa leer, waaye nag laaj gi nga laaj am na ci solo, ndax laajaaleel nga ko ñi fi nekk ñépp. Su ko defee kenn ku ci nekk jéem koo def, ndax fi ñu jëm nag xiiw du fa doy. Luñ la wax ne boo ko defee sa xiiw yi yokk rek def ko. Te comme jamono ji mënatuñoo bay lu yaatu, nañ bay lu tuuti te engrais ko rek. Waaw, engrais bi nag mooy ngëneel yi ma wax rek. Comme bay lu yaatu moom fas yi nangootuñ, suuf si nangootuñ, ndaw yi nangootuñ, ko yeboo tuutil sa tool bi rek te engrais ko. Su ko defee kon su boobaa dana
Macha allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci seen jataay bi ñu amal bis bu ni mel, mooy gaar fi ay wax yoo xamante ne dafa juunoog alquran ak sunna, wax yoo xam dafa wuuteeg li Yàlla digle ak li yonente bi alayhi salatu wassalaam santaane. Bu ko defee ñu gaar ko nag, dénoncé ko, dajji ko, teg ko ci li nga xamante ni mooy xam-xam. Te xam-xam buñ ko waxee mooy qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala sahabatu. Lii mooy xam-xamu li nga xamante ni mooy xam-xamu diine. Mbokk yi, lii di diine, diine borom bi subhaanahu wa taala la. Yàlla mu ni ala lillahi diinul xaalis. Diine ji moom Yàllaa ko moom, kon moom lañ ko war a sellalal. Bu ko defee kon kenn amul ak sañ-sañ ak ku mënti doon, même yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax amul sañ-sañ di wax ci diine lu dul li ko Yàlla waxloo. Sinon bu dul loolu Yàlla faagaagal ko, comme ni mu ko waxee, walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin. Allahu akbar. Même yonente bi, naam, même yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon naka la nit mën a amee sañ-sañ di taxaw tey di jox nit ñi ay ordre, ay ndigle ci sharia, naan ku def lii, ku def nangam ak nangam di nga am nangam, te amu ci li nga xamante ni mooy ndigal? Loolu bokk na ci bakkaar yi gën a mag. Yàlla mu ni am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dhan bihi llah. Moo nit ñi ndax dañoo am ñuñ may bokkaaleel, ñu leen di jox ay mbir di ak ay yoonal ci diine ji te amuñ ci li nga xamante mooy sama ndigal. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam Ni man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, waaye man ahdatha fi amrina hada ma laysa min fa huwa radd. Kon képp koo xamante ni indi na ci diine ju ci bokkul, indi ci ay sos, dañ ko koy delloo. Moo tax lii di bidaa mu nekk mbir moo xamante ni mu dangereux la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sak saa su nekk mu ci daan maytandikuloo nit ñi, bal sak àjjuma bu daan xutba ci xutbatul xaaja doon wax ni li gën ci njubi mooy njubu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doon wax naan wa kullu bidaatin dalaala, lépp luñ sos ci diine ji bidaa la, te bépp bidaa réer la. Mbokk yi, boo leen dégloo ci vidéo bi, Hady Niass moo ciy wax. Li ci gën a yéeme mooy dañ ko laaj, laaj bi nga xamante ne moom la bëgg a tontu mooy koo xamante ne ay julli yu baree bari daf ko faat te mënu koo fay léegi, ndax am na loo xamante ne moom la ko mën a fayee. Kon li ci njëkk mooy ci njombe mooy di wax di ubbee ci diine loo xamante ni dooni Yàlla nee na, yonent bi nee na. Man loolu moo gën a yéem ci ay mbiram. Li ma gën a yéem ci ay mbiru Hady Niass mooy buy ubbee ci diine dina la Yàlla nee na, yonent bi nee na, danaan la Cheikh Tidiane nee na. Kañ la nit ku dul yonent bi alayhi salaam nekk lay ci diine ba nga xamante ne waxam dañ koy mën a jël daat koy accepter 100%? Loolu amul fenn. Ki nga xamante ne moom la ñu toppaloo mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Atiu llah wa atiu rasul. Yàlla mu ne wa in tutiuhu tahtadu, boo leen ko toppee di ngeen am li nga xamante ne mooy njub. Kon kooku mooy modèle, mooy référence bi, mooy ki nga xamante ni Yàllaa ko yónni mu nekk yërmande. Waaw, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana la Yàlla wax. Kon royukaay bu rafet bi mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais pas ma Demba ak ma Paate Cheikh Tidiane wala keneen ak keneen, déedéet. Kon diine dañ koy taataanee fañ ko war a taataanee. Kon njombe gi ci njëkk mooy muy ubbee ci loo xamante ni amu ci xam-xam. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na loolu dafa bokk ci mandargay mujjug jamono. Parce que Hady Niass ku dégg ni mu waxee nga xam ne kii ferul ijji ci diine. Ku fer ijji ci diine daan la Yàlla nee na, yonente bi nee na, nii la ko boroom xam-xam yi déggee, nii la ko boroom xam-xam yi leeralee. Waaw, kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na lii dafa bokk ci mandargay mujjug jamono. Yàlla day yëkkati li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Naka la ko yëkkatee? Mooy day rey boroom xam-xam yi ñu xam ci Qur'an ak sunna. Bu ko defee ñi fiy des mooy yi nga xamante ni ñu réer lañ. Yonente mu ni fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin. Gis nga ñu laaj leen ñuy tontu, kii dañ ko laaj muy tontu, te ci li muy tontu lii du xam-xam. Ma Samba ak ma Demba ak diw nee na loolu du xam-xam. Yonente mu ni fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Bu ko defee ñu laaj leen ñuy tontu, fekk ñoom ñu sànku lañ, waaye tamit ñu ngi sànkaate. Parce que boo xoolee vidéo bi, xoolal liñ ko partagé dafa bari, ba boo ko doon partagé sax yow mënoo ko partagé lu ëpp deux personnes, kenn par kenn, kenn ku mën di partagé. Lu tax? Parce que liñ ko partagé dafa bari lool lool lool. Loolu lim lay wan rek mooy nit ñi fi ñu toll ci réer dafa doy waar. Parce que nit ñi bëgg nañ yiw, buñ déggee yu ni mel rek dañ naan ah kon dem naa profité. Waaye xamal ni yow mi nga xamante ni yaay wax lii wala ki ko sooke, bàkkaar bu ci nit def yaa koy gàddu ëllëg yawmal qiyaama, wala iyaadu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que addallu ala al xayri ka faa'ilihi, kii tettali yu moo ki koy def ñooyam, ni ki noonu tamit kii def safaan wi. Kon li ñu bëgg wax, bi ñu ko laajee ci lislaam julli goo xamante ni dafa maam nit koo xamante julli yu baree bari dañ koy faat, ndax am na julli goo xamante moo mën a taxawee loolu lépp. Kon ci loolu lay tontu, mu ni julli goo Cheikh Tidiane moo ko joxe. Yaakaar naa ni ngir tontu woon loolu doy na sëkk ñu ni julli dayo bi am ci lislaam nga xamante ni moo gën a fort ci lislaam ginnaaw ñaari baatu seede yi, ginnaaw tawxiid julli. Bal Yàlla ba mu koy farataal dafa rañaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak valeur bi mu am moom julli, nga xamante ni amul lenn loo xamante ni saxaaba yi gisoon nañ ko nit di ko bàyyi ci wàllu jëf mu koy génne ci diine lu dul julli. Yonent bi ne al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar, képp ku bàyyi julli yéefar nga. Yaakaar naa julli bu am dayo boobu ci lislaam, am lu muy pesé ci lislaam loo xamante ni lu foor lool lool lool, ba ëllëg yawmal xiyaam sax moom la ñuy njëkk a réglé. Bu fekkee toll na noonu, am ci julli goo xamante ni wax dëgg Yàlla say julli bu yàqoo wala bu amee ay rëq-rëq, am na julli gu mën a taxawee. Ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi ab laaj la, ndax loolu yonent bi alayhi salaam dina sàgganee leeral ko xeet bi wala jàngal leen ko? Tontu bi mooy déedéet. Te lii muy wax ni amul fenn foo koy fekk ci li nga xamante ni mooy téere Yàlla bi wala sunna yonent bi alayhi salaam. Ubbil mboolem téere yi wax ci ahadith, doo ci fekk lii muy wax julli gi. Kon fan la ko jëlee? Kon lu ñu créé la, lu ñu fent la, lu ñu sos la, dara wéru ci. Jaamu Yàlla nag li ciy cosaan mooy nit ki amul droit di ci def dara lu dul daf ci am li nga xamante ni mooy ndigal. Al aslu fi l ibadat at tawqif. Li cosaan ci jaamu Yàlla mooy amoo droit di ci def dara lu dul danga ci am li nga xamante ni mooy ndigal. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Kon liñ koy laaj mooy ndax julli gii nii muy wax ni yonente bi alayhi salatu wasalaam xamoon na ko wala xamu ko.
Benn mu ñu la xamoon na ko, ñun la wax ñu fan la ko jàngalee. Parce que bu fekkee xamoon na ko tam bokk ci diine te jàngaluñ ko, amul fenn fu ñu koy fekk, kon daf ko nëbb. Te ku tuumaal yonente bi salaam loolu génn nga ci diine. Kooku benn la. Ñaareel bi ngeen yonente bi salaam xamu ko jàngale, kon lu mu xamul jàngalewul nan nga mën a ñëwee askanale ko ci diine? Kon yaakaar naa lii ay tappale la ak ay caaxaan ak réer ak ñàkk a fer ijji ci diine. Kon julli googu mooy lan? Nañ ko déglu li mu wax. Mu ni julli la goo xamante ni ñeenti rakkaa lay doon. Ñi ngi koy def bisuk àjjuma diggante te julli buñ julli ji àjjuma ci tàkkusaan. Ñeenti rakkaa la. Rakkaa bu njëkk bi da nga ciy jàng li nga xam moom, rakkaa bu ci nekk da ngay jàng li nga xamante ni mooy fatiha ak ayatul kursi ak li nga xamante ni mooy inna a'taynaaka al kawsara, 15 inna a'taynaaka al kawsara. Amul sax julli boo xamante ne buñ xam la ci lislaam yonent bi da ci joxe naan dañ ciy répété di jàng benn saar ay yooni yoon, loolu amul ci lislaam. Kon loolu la day wan ne lii nii lu ñu fent la, ñu sos la. Ah, te li ci gën a yéeme nee na am na ci yeneen riwaaye, mel ni riwaaye mooy lan? Riwaaye ke buñ koy wax ci wàllu ahadis la, mais nit ki nelaw ba yeewu naan yonent bi salaam jox na ma nangam ak nangam, nii lañ koy defee woon, nee lañ koy defee. Kon loolu dara wéru ci. Li gën a yéeme tam mooy yeb gi mu yeb malaaka yi. Hady Niass moom xaw ma lan moo tax mu yeb malaaka yi. Saa yi waxee rek naan malaaka yi malaaka yi, nee na julli gi li ci nekk ci ngëneel, nee na malaaka yi sax buñ ko bëggoon melal mënuñu koo melal. Subhanallah, loolu mooy lan? Li ci nekk ci ay ngëneel, ban ngëneel moo ci nekk? Ngëneel googu kan moo ko wax? Ndax yonente bi alayhi salaam moo ne li julli gi Yàlla moo ko yoonal? Ndax dañ koy fekk fenn ci njàngale yonente bi alayhi salaam wala ci njàngale fenn ci téere ñu xam muy téere xam-xam? Kon yooyu yu doy waar la. Bëgg a ñëw saa loo wax rek ni malaaka yi malaaka yi malaaka yi. Defoon na fi am njombe fan yële ci ginnaaw wax ni malaaka yi nangam ak nangam, ni ki nii tamit waxaat ni malaaka yi buñ bëggoon melal julli gi li ci nekk ci ngëneel nee na mënuñu ko. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, indil ñu lay ci alquran ak sunna, li nga xamante mooy source yi jullit yépp bokk, parce que jullit yi ñaari source lañ am te muy seen delluwaay, te mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak saxaaba yi niñ ko pratiqué woon ba Yàlla gërëm leen ni al yawma akmaltu lakum diinakum. Lii mooy lislaam. Amaa nag toog naan ma Sàmba nee na ak ma demba nee na, kum neex nga wax loolu, parce que ñu bëri dañuy woote woo ni Layla daf leen a bëgg, mais ndax Layla ci boppam moom reconnaître na loolu? Kullun yadda'i waslan bi Layla wa Layla la tuqir lahum bi daak, comme na ko waykat ba waxee. Kon woote woo yomb na, mais qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bu fekkee ni li ngay wax ni dëggale Hady Niass, indil ñu lay ni Yàlla nee na wala yonent bi nee na. Amaana nit nee na dugg na fi génn fi, yëpp ay tappale, dara wéru ci. Kon julli goo xamante ni boo ko jullee dafa am ngëneel yu bari, mais nee na sax day càng li nga xamante ni mooy lu tolloo ci 80. Ci beneen riwaaya yi nee na ñu ni 100. Lan mooy riwaaya? Riwaaya kay bu ñu ko waxee mooy ahadis yoo xam dañ ko soloo mu am càllale, yonent bi alayhi salaam wax ko. Lii mooy diine. Kon julli gi nekkul loo xamante lu wér la, lu ñu fent la. Amul julli ci lislaam boo xamante ni yonent bi jàngal na ko ni ñeenti rakka dañ koy def li nga xamante ni mooy diggante tisbaar ak tàkkusaan ci bisuk àjjuma. Rakka bu njëkk bi nga jàng fatiha ak ayatul kursi ak fukki inna ataynaakal kawsar ak juróom. Waaw, boo defee ñaar rakka nga toog taaye jugaat defaat loolu, bu jeexee nga jàng li nga xamante ne mooy astaghfirullah ak li nga xam mooy salaatul fatih. Lii amul ci lislaam. Waaw, lu ñu fent la, nekkul loo xamante ne lu wér la. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lii nag day wane ni doomu aadama yi dañu réer fi ñu toll ci réer. Bu fekkee ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay borom xam-xam ñoo ferul ijji ci diine ba mën a jox nit ñi lu leer loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu tegu ci ay ndëslaay yu wér la, ba tax na vidéo yi boo gisee dañ koy partager boo xam dafa bari lool, parce que nit ñi yiw lañ bëgg. Buñ gisee lu ñu mel dañu occasion kon naa ko julli, waaye xamal yaa ngi gasal sa bopp kàmb, parce que bidaa lu xaraam la, bal dafa bokk ci bakkaar yi nga xamante ni yu mag la. Moo tax yonente bi alayhi salaam doo ko moytandikuloo xeetam, wa iyaakum wa muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala. Kon maytu leen lu ñu sos. Wax dëgg Yàlla, moo tax saxaaba yi doon wax ni gàttañ lu ci sunna moo gën góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy bidaa. Waaw, gàttañ lu sunna moo gën góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy bidaa. Kon jullit bi wax dëgg Yàlla war na góorgóorlu ba bu dajeeg boroom subhaanahu wa taala du am lu muy rus, du am kersa. Mooy lan? Lañ ko santoon moom la def yem ca, waaye pas muy dolli ci diine ji. Yaakaar naa ne julli ak dayo bi mu am ci lislaam, yaakaar naa ne bu fekkoon am na lenn loo xamante ne day taxawee place koo xamante ni bàyyi nga julli yu baree bari bari, wala sax mu ñëw di ko càng ci lu toll ci 80 wala 100, loo xamante ni malaaka yi mënuñu koo melal ci ngëneelam. Bu fekkoon loolu am na, yaakaar naa yonente bi alayhi salaam wax dëgg Yàlla mu jàngal ñu ko. Waaw, te saxaaba lañ doon wax rek, yonente bi alayhi salaam génnul àdduna lu dul leeral nañu lépp loo xam aju na ci diine. Bal yonente bi alayhi salaam moom moo ni yonente bu Yàlla yónni dafa war ci yow, illa kaana xaqan alayhi, ak wareef la ci yow ak obligatoire nga leeral sa xeet la nga xamante ni Moom mooy lépp lu aju ci lislaam, waaye maytandiku loon lépp loo xam ne daf leen di lor. Te yonente bi alayhi salaam gàcce ngaalaam def na loolu. Allahuma salli wa sallim alayhi wa barik wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi, wax dëgg Yàlla loolu lañ bëggoon leeral ci vidéo Hady Niass bi, xamante ni ci tënk rek li muy wax saxul ci lislaam, amul ay ndëslaay ci alxuraan ak sunna, ay waxi boppam la, nekkul loo xamante ni jaar na jullit bi ko def, parce que bidaa la, wa kullu bidaatin dalaala. Te seytaane iblis li mu gën a bëgg ci mooy Yàlla yi mooy bidaa ginnaaw shirk, bokkaale. Lu tax? Parce que kii def bidaa, li tax mu yéeme moom bu demoon bay dee sax loolu lay santaane, parce que dafa jàpp ne ci dëgg la nekk, wuuteeg koo xamante ni dafa nekk ci yeneen mooy Yàlla yi. Ki nekk ci yeneen mooy Yàlla yi tey bu demoon ba dara arrivé ko mu tiit, da ngay gis mu commencé dellu ci Yàlla di tuub. Mais bidaa kenn du ci mës a tuub la plupart. Lu tax? Parce que ki ci nekk dafa jàpp ni ci dëgg la nekk. Nan ngay jàppee ni ci dëgg nga nekk ba da ngay tuub? Kon loolu nekk na loo xamante ni lu yéeme la. Yàlla ñu Yàlla musal ci bidaa, musal ñu ci sos, musal ñu ci mooy Yàlla, musal ñu ci bokkaale, musal ñu ci li nga xam mooy topp bànneexu bakkan, musal ñu ci réer. Kon ñu ngi yem foofu incha allah. Loolu lañ bëggoon leeral ci tënk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu wala tajalhu multabisan alayna fa nadil. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Li may mujjee rek mooy lii di xam-xam diine la. Ibnu Sirin loolu doon wax ci muqaddimat Sahih Muslim. Kon nag fanzuru amman taaxuduna diinakum. Mbokk yi, nekkul ni ci ku la neex ngay taataane diine, képp ko wax rek nga ñëw déglu ni macha allah, déedéet. Diine da nga koy taataane ci ku am pas-pas bu leer, ci ku tegu ci yoon boo xamante ne mooy bi yonente bi alayhi salaam nekkoon ak ci saxaabaam. Kon xam-xam bi ñu jàng diine la. Kon nag ngalawaay sax diine na nga xool fan nga koy jëlee, mais nekkul ci n'importe personne rek nga koy jëlee. Loolu boo ko defee di nga am diine boo xamante ni bu mucc ayib la. Wallahu taala ala wa alam.